Youssou Mbaye may directeur foyer socio-culturel et éducatif bu Ndiarème Limamoulaye, ñu gën ko xam fii ci foyer Hamo 4. Di nuyu ñëpp nag, di leen gërëm, di jiital ci nuyu bi monsieur le maire Mamadou Baydi Seye.
Kuréel bi nga jiite tey, lu waral tey sa conférence religieuse?
Waa léegi li ko waral mooy dañu nemmeeku ni dañu jiite loo xamante ne ni ndaw ñi ñoo ko moom, muy foyer des jeunes. Ndaw ñi nag, même bu amee ñoo xamante ne ni dañu féete ci benn côté bi, tey am na ñeneen ñu féete ci beneen côté, muy côté diine tarixa murit, tijaan, xaadir, laayeen. Ñu amoon yëg-yëgu ci weeru koor gi nga xamante ne ni pratiquement ñu bëree bëri seen activités yi day arrêté ndax weeru lislaam la. Ñu amoon ci ay initiative, daal koy démarré woon nag ak ndongo daara yi, woowoon leen ñu ñëw, ñu tarife ay alxuraan, jox leen ay kaamil. Sunu mbokku murid yi ñëw nañu tamit def fi ay prestation dem, sunu mbokku tijaan yi ñëw def ay prestation dem, xaadir yi, laayeen yi, confrères yi ngi xam ñoo tënk réew mi yëpp ñëw, kenn ku nekk ñëw def sa passage dem. Tey ji nag ñu doon ko clôturer, gis nga ñi ñëwoon ñëpp ñëwaat nañu tey, ñu def ko lu yaatu, di ñaan Yàlla ñu fekkee déwén, bu déwénee mu gën a yaatu lii.
Objectif bi lan la?
Objectif bi mooy sunu borom dafa wax ci alxuraan ni nanu jàpp ci buumug Yàlla gi te bañ a teqalikoo. Jàpp googu ci buumug Yàlla gi te bañ a teqalikoo moo waral ñu xam ni muy murid, tijaan, di xaadir, di laayeen, ñun ñëpp ñoo bokk ndey te ñoo bokk baay, te sunu mag yi wane nañu yoon wi. Kon ñun ñu xam ay ndaw lañ di ay taalibe, dañoo war a topp sunu mag ñi.
Mooy wane ne tey mooy jikko yi war nañ ko soppi daal.
Waaw, jikko yi war nañ ko soppi, xam ni Sénégal ñëpp benn bopp la, benn bopp kenn mënu koo xar ñaar, ñëpp benn lanu, ñëpp ànd bokk ndey bokk baay, yëkkateendoo tegandoo mooy njëriñu kii. Waaye loolu nag dañ koy sante monsieur le maire Baydi Seye, ndax bi mu ñëwagul Ndiarème Limamoulaye, lii fi am lépp amu fi woon. Kon waa Ndiarème Limamoulaye dañu am intérêt wu jëlaat monsieur le maire, fal ko, joxaat ko deuxième mandat, mu àggale ay mébétam. Te président de la république gëstu monsieur le maire, ndax bu amoon ñu mel ni moom, yaakaar naa fi mu bëgg réew mi àgg fa dina ko weesu.
Taxawaayu ndaw ñi ci wàllum diine ji ak
Waaw, taxawaayu ndaw ñi ci wàllu diine ji, macha Allah, ndax léegi booy seet la plupart des mosquées boo demee, ndaw ñi ñooy nodd, ñooy jiite. Ndaw ñi am nañu taxawaay bu am solo ci diine. Ndaw ñi am nañu taxawaay bu am solo ci diine. Waaw, bi mooy sama première activité, mais yeneen perspective yaa ngi ñëw, parce que envisagé nañu yeneen, parce que xam nga ku wax Sénégal di nga wax ni ay ethnique ñoo ko tënk, njaago yi, joolaa yi, soose yi, nangam. Ñooñu ñëpp kenn ku nekk ñoo ngi initier sa culture, nga ñëw feeñal ko fii ci foyer bi, ba ñu xam ni fii foyer culturel la quoi.